Ak kan mooy sant ak nan la ñuy sante. Ndax bu fekkee da ngay wax ci benn baat, dafay laaj nga indi baat bi, indi maanaay baat bi, ba pare indi taxawaayam ci dayo. Loolu mooy tax mu neex a dégg. Sant dañ ko def ci fànn yu bari, waaye ñu bari niñ ko xamee mooy am mbégte ni alhamdulillahi rabbil alamin, am naqar jàq mbaa nga tudd Yàlla. Waaye li nga xam ni moom lañ ci mën a tënk mooy sant li la Yàlla suñu Boroom jox te xañ ko ñu bari, te buñ la gënul gënoo leen, nga jël cër boobu delloowaat ko Yàlla, sante ko ko. Loolu mooy sant Yàlla. Da nga gis nga yor sa ñaari tànk di dox, génn gis ko toog ci poste suus, te su la gënul gënoo ko, nga war a jël sa tànk yi teg ko ci siraatal mustaqima. Loolay sant Yàlla. Nga génn di xool di gis lu la neex di ko ràññee, nga gis koo xam ne bu doxee dañ koy xommat, te bu la gënul gënoo ko, nga war a jël sa bët yooyu teg ko ci siraatal mustaqima, di leer, di liir, di yëg mbindam Yàlla mi ni ko Yàlla suñu Borom bëggee. Rawatina Allahu nuuru samawati wal ardi wa ma baynahuma. Loolu it bokk na ci sant, bokk na ci Yàlla suñu Borom defal la teraanga, muy xam-xam wala alal, nga jël ko delloowaat ko ci yoonu Yàlla. Loolu bokk na ci sant. Ku nekk ak ni ngay sante. Ba ci ki am oto dab ki ñàkk oto sax, na muy sante mooy mu yóbbaale ko. Sant Yàlla ci li ko Yàlla defal te xañ ko mbokkam mi, te bu ko gënul gënu ko. Sant Yàlla ci ki tëdd ci hôpital bi, Yàlla teg ko natt bu mu la tegul, te bu la gënul gënoo ko. Sant Yàlla ki nekk ci prison bi, sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Kon sant Yàlla lu yaatu la. Waaye buñ ci indee ñee ay quelques bunt rek, li ci des yëpp dañ xam ni kon faratay sant Yàlla mooy nga delloo Yàlla njukkal, sante ko ko. Moo tax ki mën a sant Yàlla dafay nekk gor ba pare. Gor mooy kan? Mooy ki nga xam ni xelam dafa gàtt ba pare rafet. Kooku moo mën a nekk jullit. Pour nga nekk jullit, foog nga nekk gor. Waaye pour nga nekk murit wala muridu, faaw nga nekk jullit. Waaye pour nga nekk aarifina billahi, faaw nga nekk murid. Li tax moo ko mooy lan? Gor mooy koo xam ni dafay tënku ci lépp lu koy jëriñ te du ko lor, du ci dox te dootu ci gestu. Jullit mooy ki nga xam ni Yàlla sunu Borom dafa wàcc ndigalam ci moom, fekk mu nekk ku gore, ngëm Yàlla la koy mottalee, mu ànd ak lislaam. Moo tax lislaam bi mu ñëwee, lépp lu fi ngor indi woon dafa ànd ak moom ci loolu. Léegi nag ki gëm Yàlla, nan la ñuy nattee ngëm Yàllaam ak nan la ñuy xamee ni kii dafa gëm Yàlla? Mooy li Yàlla dogal ci moom mu nangu ko, ndax noonu la ñuy nattee ngëm Yàlla ak jaam. Ki nga xam ni dafa ragal Yàlla, nan lañ koy nattee? Mooy lépp lu Yàlla tere doo ko ci fekk, nga xam ne kii ku ragal Yàllaa ngi noonu. Ki bëgg Yàlla, nan lañ koy nattee? Mooy waxtu bu nekk dafay jëfe ndigalal boroomam, noonu lañ koy nattee. Waaye ki xam Yàlla, nan lañ koy nattee? Mooy dafay warmal péeb Yàlla bi ci lépp lu mën a doon. Kon kooku mooy aarifina billaahi. Kon bu ñu delluwaatee ci cant googu rek, mooy lislaam, ndax suñu tënkoo ci benn baat di ko leeral, waxtu wi dana dem te li ñu bëgg a waxtaan duñ ko waxtaan, ndax mën nañu waxtaan ci cant ba fajar ci baatub sant. Waaye nag li ëpp solo mooy li tax Yàlla sunu Borom boole ñu ci benn mahabba, benn mbëggeel, te mooy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, Yàlla wax ne ana huwa wa huwa ana, man maay laa ilaha illallah, te laa ilaha illallah mooy man. Mu mel ni que benn baat la boo xam ni ëmb na àdduna ak li ci biiram, muy baatub tawxiid, di baat boo xam ni képp koo xam ni wax na ko te xam ko, di nga xam ne ëmb na àdduna, ëmb na àllaaxira. Ndax lislaam kenn mënu ci dugg te seedewul ashhadu an laa ilaha illallah.
Ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha, dara nekkul, illa, lu dul, Allahu, Yàlla. Kon ashhadu, maa ngi seede, an laa ilaha, kenn mënul, illa, lu dul, Allahu, Yàlla. Kon ashhadu, maa ngi seede, kenn deful, illa, ku dul, Allahu, Yàlla. Ashhadu, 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 ashhadu. Di seede Yàlla ba jeexal tur yépp ci turu Yàlla bi. Di seede Yàlla ba jeexal melo yépp ci melo Yàlla bi. Di seede Yàlla ba jeexal jëmm yépp ci jëmm Yàlla ji. Foofu ngay dañ ci bokkaale Yàlla, mën a jaamu Yàlla. Moo tax biñ ne lislaam teg rek daf ne ashhadu an laa ilaha illa Allah. Luñ ci teg ñu ne wa iqaamu salaat. Lañ ci teg ñu ne ittaau zakat. Lañ ci teg wa sawmu ramadan. Lu ci teg wa hajjul bayti liman istataha sabila. Aywa, bu ñu delloo ci laa ilaha illallah, ñu ne laa ilaha illallah mooy ki nga xam ne da lay jële ci xaalam yóbbu la ci xaalam. Da lay jële ci xaalam yóbbu la ci xaalam. Soo xasee bàyyi koo ci xaalamu shahada, dellu ci xaalamul xaybi, dellu nga ci maqaama farata. Loolay farata. Moo tax aarif bi boo ko nee lan mooy sangu farata, da lay wax ne ñi féete ak wàllu Yàlla, nga xam ne wàllam yépp Yàlla la féete, kooku moo sangu farata. Nga laaj aarif bi ni ko nan la ñuy jàppee njàppal farata, mu ne la cër bu ci nekk nga joyal ko ci farata bi tax Yàlla sunu Borom gind la ci, xamal la lan moo tax mu di Yàlla. Ndem laa ilaha illallah tënk na lépp, waaye bu laa ilaha illallah dee lépp it, lenn lu ci nekk dafa am maqaama boo xam ne am nga ko ci biir baatub laa ilaha illallah. Ndax tànk moom dox rek la baaxoo, su ko defatul, allah kulli xaalin la mu war a jëf jëfu ko. Loxo jëf lay defee, bët xool lay liggéeyee, nopp dégg lay def. Waaye kenn ku ci nekk jaam la boo xam ni lépp loo am da nga koy jottali sa borom. Ndax nopp jaam la, dégg mooy boroomam. Bët jaam la, gis mooy boroomam. Loxo jaam la, jëf mooy boroomam. Tànk jaam la, dox mooy boroomam. Waaye dox fan? Mooy ihdina siraatal mustaqim. Waaye ñu jàng téere yi nag jàpp nañ ni siraat moom dañuy dee ba àdduna tukki, ñu lem asamaan, lem suuf, tàllal siraat, soog a àtte jaam ñi benn benn. Ah, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif de waxul loolu. Alquran bi ñuy jàng it waxuñu loolu. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane fii la nekk ci kaw suuf ne Allah, yow Yàlla, salli na nga dolli ala sayyidina, ci sama sang Muhammadin, Muhammad mooy ki mat te matale ay mbiram. Mu ne il fatihi moo ma tëjjil li ma uxliqa, li ñu tëjoon. Lan lañ tëjoon? Liñ tëjoon, tëjuñu ko ci asamaan si, tëjuñu ko ci suuf si, tëjuñu ko ci géej gi, tëjuñu ko ci jaww ji, ci xolam lañ ko tëjoon. Mu ne il fatihi tëjji na li ma uxliqa, li ñu tëjoon. Wal xaatimi, mottali na li ma sabaxa, la jiitu woon. Lan moo jiitu woon? Annaas, ca nit. Mooy alastu bi rabbikum? Xaaloo balla. Alastu, ndax duma seen borom? Xaaloo, wax leen. Ñu ne ko balla, nangu nañ.